SBT amaan nañu mbégte ak kontaan te ñëw fii nga xam si ni moom mooy Parcelle, seet si fi xale, seet si fi champion muy Hercule, bokk si xale yi nga xam si ni macha Allah saa yu jógee dafa am mbooloo moo xam si ni da koy drainer topp si ginnaawam. Macha Allah, ñu fas yéene si xam waxtaan. Hercule, ñu ngi lay siyaare.
Asalaamaaleykum Mass, maa lay nuyu di la fay. Waaw Mass, maa lay fay, di nuyu booy fi toog yëpp, di nuyu waa 25, di baalu ñëpp àq ci koor gu ñu nekk nii, di baal ñëpp àq, di leen ñaanal kooru jàmm. Yàlla nañ ci génn alhamdulilahi rabbil alamin, lépp lu ciy ngëneel rek Yàlla nañ suñu borom sédd sédd ci booloo bépp jullit ci barke Nabi al Mustafa.
Waaw. Nga jéem a yar sikkim, sa sikkim bañ ko la yónni yi mooy sikkimu lan?
Koor lañ nekk, temps yi baadu laa quoi, Yàlla ji laay dund loo tax.
Sikkim bi sikkim bañ ko la yónni rek la, mais xam ne ko sikkimu kilifa.
Non, sikkim kilifa la, man maa ngi am soxna nga ne ma ay lii.
Sikkim bañ ko la yónni, da ngaa bañ ko la yónni rek.
Non, même pas. Waaw, loolu moom dëgg la, mais taxul ne nekk xale taxul nga ñàkk nekk mag. Waaw, nekk xale moom moo la mën a def kilifa, man kilifa laa de. Waaw.
Ok, mi ngi doon SBT Média di wax ne ngeen abonné ba seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi ko dugal ngeen mën sa ànd ñun. SBT Média la di wax ne tey ki ñu seet muy xale, wax naa ne seen émission seeti mbër ñàkk see abonné wóor, ndax wax naa les futurs champions demain incha Allah boo ko bëggee gis fii ngay ñëw SBT Média. Mais Hercule, ginnaaw bi nga jógee sa digganteeg Armée bu Ngor ba léegi coow li bëri.
Waaw.
Hercule ak diw, Hercule ak diw, ba tey dara xewul. Lu xew ci yow la wala ci gaay la?
Non, ci man la. Man maa da ngay bàyyi ma eggali sama nuyoo. Waaw, di nuyu waa Unité 24 bu baax a baax, waa Parcelle 1 ba 26, rawatina waa Thionck Essyl, waa 22 villages yi Buluf yëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw, mooy fu ma dëkk, di ne gars yi xam nga seen doom a ngi nii, ne gars yi yu gën a yokku ñaane, xam ne ndaw laa te yoonu ndaw du gaaw, mais yàgg yàgg incha Allah dinañu atteindre suñu objectif quoi, mooy couronne bi yóbbu ko Casamance incha Allah.
Mais question bi dégg nga ko, sa digganteeg Armée bu Ngéwél fa laa ñuy taxaw. Coow li bëri sa diggante Armée bu Ngéwél, nga ñëw duy stade bi, Armée ñëw duy stade bi, ba pare nga ñëw sa bëre nu mu tuddati kii bi nga bëre, façon bi nga bëre noonu, loolu yabaate la.
Waaw, ah xam nga rek ndaw moom boo ñëwee fëgg moom xam nga rek. Waaw, keroog làmb jooju xewoon na lu bëri quoi, comprendre nga. Armée mu Ngéwél bu mu ñëwee simeeku, gars yi dañoo ne woon moom mu ëpp doole, comprendre nga, parce que gabarit ba mu yoroon gars yi journée boobu yëpp xam nga am na champion si doon bëri, mais moom la gars yi doon seen quoi, ñu ne moom ak booy bi du combat parce que affaire yooyu. Mais ñëw nañu jàppante, man xam naa ne man lu ma liggéey man maa ko ëppoon doole jour boobu. Dañoo jàppante, man ma sentir sama kattan, moom kattan googu yor ko. Oto combat bi xam nga bu ñu kiyee ma bëgg a def fougue de la jeunesse, dem naan na ma damay jeexal combat bi kut koo kut, comprendre nga. Ma tenté loo xamante ne gaan du lu ma war a tenté daal, war naa ndomb tenté am lu ma war a tenté, am xel ñaar ni laa ko war a daan, ni laa ko war a daane. Mu dem ba génn ci wër ndomb bi, ma jàppaat ñaari ngemb, comprendre nga, di def parce que bu ma jàppee ñaari ngemb bi damaa teg benn tànk, moom mu teggi benn tànk, dama war a tegaat beneen tànk mu taxaw mu mën a def prise bi, mais man dama yàkkamte, moom bu ma tegee benn tànk bu mu teggee rek man damaa dem, loo tax fekkuma fa dara. Waaw.
Kon doo ngaa ko xam nga li la daan.
Xam naa bu baax lu ma daan, xam naa lu ma daan de, billaahi, xam naa bu baax baax lu ma daan. Loo tax après méttiwu ma quoi, parce que xam naa ne man maa def lépp, maa def lépp, man maa daan sama bopp, mun naa wax, loo tax méttiwu ma quoi franchement.
Mais xam nga ne combat bi la tax nga ñàkk ko jox wërsëg, nu mu tuddati, dégg ma sa wërsëg bi moo tax sax fi ne ma naan ay wërsëg quoi, maanaam ñàkk ko jox cër, ñàkk ko jox cër bokk na ci li tax nga xañ nu mu tuddati làmb ji, maanaam combat bi demee noonu nga ñàkk.
Billaahi wallaahi tallaahi jox naa ko cër.
Non, joxoo ko cër.
Billaahi.
Parce que ku toll ni Armée bu Ngéwél ak li mu def ci làmb bu jógee, waxuma la kii waaye 50 li tàmbalee Thiès ba Tëngéej ñëpp topp ko, dañuy wax dëgg.
Waaw, champion la, champion la moom, xam nga champion la moom, dañ koy nangul champion, mais daa fekkoon jour boobu xam nga ma war a daanu rek. Waaw, boo waree daan moom cuune ngay doon, mais man xam naa ne man Armée bu Ngéwél xam nga mooy loolu daal, mais du munuma maanaam su ma doon def moom lu mu doon def ci làmb ji munuma daan, amul maanaam lu ma daanee quoi, du bëre du xeex du dara, amul lu ma daanee jour boobu, noonu daal la mun a demee. Man ma def noonu ma daanu, mais moom amul lu ma daanee quoi. Di ko félicité ndam li nag du ma ko saltel, di ko félicité, di ko ñaanal tamit yeneen combat am yi si yu mu jëm, Yàlla na ko suñu borom defal ndam ginnaaw ak boolu bépp mbër Parcelle, su bëriwul ak mbër Parcelle tamit xam nga Yàlla na ko Yàlla defal ndam, su bëree ak mbër Parcelle Yàlla nañu ko daan. Waaw, loolu laay wax quoi.
Penalty yi ci biir làmb mu leen fi ne nii ñu koy am rate ko, yaakaar naa bëreetul, nga am ko ci journée bu toll noonu ak fi la làmb doon xaar, nga ñëw salaamaaleykum nga am wër ndomb.
Waaw, gis nga de, billaay, salaamaaleykum ma ñëw am wër ndoom, parce que moom laa la wax nii rek, man boobu gis nga boobu bu ma amee wër ndoom sama supporter yëpp dañoo jóg taxaw, parce que daanu ma du lu may rate, même entraînement laa la wax, ku ma daan wër ndoom ay gars yi champion yi dama leen jàpp di leen daan.
Mais comprendre, jour boobu dama war a daan parce que bu ma ko wóoree ndoom, dem naa ci côté kii, ma pompé ko ay coup, ma dellu soit si ginnaaw, mu bëggoon ko fàkk mu toog. Comprendre nga, moom dafa ràcc. Léegi moom bu mu ràccee, mu ngàll génne loxoom, xam nga, ki ko ci sama wet bi noonu. Léegi bu ma koy braqué pour mu toog affaire yooyu, man sama lii dafa jege suuf quoi. Léegi man bu ma doon forcé, man damay laal. Comprendre nga? Léegi si laa bàyyi mu tourné, ñu jaakaarloo. Mais lamb la daal, lamb la daal. Waaw, noonu penalty la, raté nañ ko tamit, noonu la quoi. Taxul tamit ñu amaat xel ñaar raté penalty, taxul tamit ñu tantuwaat leneen ak leneen tamit. Bu doon loon tamit loolu tamit dañuy tantuwaat leneen ak leneen ak leneen, parce que suñu bëri ëpp na foofu quoi.
Combat bi xamoon nga fi mu mënoon yóbbu ci làmb.
Waaw, combat bi moom fa dëgg fa Yàlla moom, billaahi billaahi. Waaw, mais Yàlla daal lu muy dogal, peut-être Yàlla lu ma réservé moo dàq 100 000 yoon. Ñun ay ndaw lañu. Waaw, ay ndaw lañu. Lu ñu kii lu nekk rek, xam nga, mën nañ am na leen lu ko ëpp. Waaw, parce que ndaw moom ñàkkul dara daal. Boo ci nekkee farlu, xam nga, nekk si lu nga war a nekk moom, Yàlla mun na laa ubbil yeneen wërsëg. Leen la moom mooy nga bañ a tooñ wala nekk ci lu bon wala affaire yooyu noonu. Mais boo nekkee ndaw, nekk di góorgóorlu, nekk jàmbaar, xam nga, am lu nga bëgg, xam ne làmb ji mooy am nga ci cër, ndaw yi ci nekk kenn mënu la. Man mun naa wax sama génération maa ci gën a nakaree bëreel. Sama génération si mbër laa la wax, maa ci gën a nakareel bëreel.
Man de bu dee façon bi ngay bëree moom, suba suba bu ñu ma joxee avance ma lekk ko, amul sama def dikk. Nga xam ne dinaa man, c'est-à-dire que man, parce que leer na ma ci laal, bu fekkee man nii ngay bëree, nii ngay continuer bëree, man bu maam sa diggante Arme Ngéwél li nga ko def bu doon man kon na gën a kenn waxtu.
Maanaam bu ma la nee man maa ci gën a nakaree bëre, man su ma doon taxaw def lu mbëri di def, maanaam man mun naa wax man la dëgër sa maa ko dàq rasu. La dëgër laa wax.
Ah, kon rasu kar nga.
Non, du ka maanaam.
Xam naa bi nga wax.
Maanaam man offensif défensif laa, ñaar yëpp laay def. Mbër laa boo xam ne damay dem, mais damay xañ sama bopp. Man su ma xañee sama bopp, man mbër doo ma egg, doo ma lu ma bëggul, maanaam doo ma fekk si, maanaam du ma maye te loo ma may ma jël. Voilà.
Mais fi ne nii bëri rasu moom fi ne nii yaa bëgg a xam.
Non, déggoo li ma la wax, man maa dàkk rasu si làmb ji laa la wax, si samay génération maa dàkk rasu. Su ma bëggul nga daan ma, doo ma daan. Mais làmb dafa am ñaari, da ngay ñëw, xam nga, nga def soit nga xaar. Man nag du ma mbër boo xam ne damay xaar lu yàgg. Su ma ñëwee, soo ñëwul, man damay dal sa kaw, loolu kese la. Damay ñëw andi loon lu ma mën.
Loolu Dof Jaas.
Voilà, comme sama diggante ak Dofu Jaas noonu la fa demee nag.
Parce que dañu xool ne Arme Ngéwél, nu mu tuddati, maanaam Hercule, combat yi nga ñàkk yëpp, muy sa diggante Bama Ndiaye, sa diggante ki nga xam se ni moom mooy Arme Ngéwél, c'est-à-dire que maanaam confiance bu bëri ak jàpp ne yaa leen mën de trop, maam tey bokk na ci li nga xam ne moo la ñàkk làmb.
Waaw, noonu la fa demee, parce que loolu lu ma la wax rek, àdduna looy mënta dugg lu nekk, boo amul ngëm-ngëm nga tekki lépp nga dem toog.
D'accord, mais koo xamante ni maanaam ay mbokkam ni ko ànd ak moom, say mbokk ànd ak moom, li ñuy wax dëgg, làmb nekkul maa mën maa ëpp doole, da nga ñëw ngeen kii rek.
Ñu naxante daal.
Waaw. Dam yee.
Waaw, ñu dem yee, waaw, loolu moom loolu làmb la.
Yow làmb jaay def lépp.
Waaw, loolu laa la wax, fugg fugg man maanaam du ma dee lijjante mbër lu mu andi si làmb. Man xam nga am na mbër yoo xam ne boo dee sóoraale loolu rek da lay sonal. Waaw, da lay sonal, lu nga bëgg a def doo ko def. Comprendre nga? Maanaam mbër laa boo xam ne du ma lijjante mbër bi lu mu andi, lu ma mën ak sama fort, loolu rek laa ñëw di appliquer. Waaw, loolu rek laa ñëw appliquer. Bu ma Yàlla mayee ndam xayrul, bu ma Yàlla mayoon ndam ma sant, parce que ñaar yooyu moo am quoi.
Victoire nul, défaite sans verdict.
Waaw, loolu moo am, ñaar yooyu noonu. Man bu ma amee niil sax damay jooy. Waaw, ma daanu ci ngor moo ma gënal toog di niil.
Ah, saa su mu am victoire laal ma sa nil mu jaar ni.
Non, fa dëgg fa Yàlla, fa dëgg fa Yàlla, su ma amoon ndam, man su ma amoon ndam moom, ah, ma daanu ci ngor laaloo ci dignité moo ma gënal ay machine lii. Waaw.
Léegi foo jëm?
Man waaw, coow lii bëri na, wax nañ ma ay adversaires yu bëree bëri, xam nga, ma toogoon di xaar parce que samay génération laa bëggoon a bëre, comprendre nga? Waaw, samay génération yu bëri, ay ñoom Caat daaw dafa deful woon lu ma def si làmb, sept combat la def si làmb, man ma def sept combat, comprendre nga? Mu am cinq victoire, ma am cinq victoire, mu am deux défaites, ma am deux défaites. Man làmb boole ñoon nañu woon maa Caat daaw dafa ak ñeneen. Saba làmb boole woon nañu woon, Saba dem nañ ko seeti, xam nga, mu mujj bañ. Caat daaw dafa woon nañ ko sama kanam, mbës xaw ma, mbës xaw ma kan neen déedéet, moom jëlul Hercule, affaire yooyu ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne samay génération lañu. Ñu proposé ma tam ay mbër yoo xam ne gaan mooy loolu. Waaw, non, mooy loolu lu ma def ci làmb tamit, bëre sept combat, war naa bëre ci yoo xamante ne gaan mooy loolu. Xam nga, war naa bëre ci samay morom naataangur, xam nga, ku nekk daa bëgg a génn, ku nekk da ngaa bëgg a am ci làmb loo xamante ne gaan bëgg a teral say waajur.
D'accord.
Voilà.
Mais xam nga tey sa passage bi nga xam ne tey moo doon yóbbu tey fi nga bëgg a àgg ci làmb, sa diggante Arme Ngéwél loolu dañuy wax dëgg, c'est-à-dire que tey bëre nga mu demee noonu, ah, parce que maanaam bëre nga te amateur jëppuñ la. Dañuy wax dëgg, bi nga daanoo amateur jëpp, parce que da ngaa bëre ba daanoo comme ni nga ko waxee, mais war ngaa nangu it xam ne comme da nga doon def examen passé woo, nga taxaw nga xaaraat booy ñëw nga may la sa àndaat dem sa yoon.
Non, ba tey sama place, ba tey man daanu naa, mais ba tey sama place bu ma nekkoon laa nekkoon. Même armée mu ngéwél laa la wax, mun naa wax armée mu ngéwél maa ko may sens.
Armée bu Géewul 4 combats la def, mu am 3 victoires xaw ma ak benn défaite. Comprendre nga? Man maa ngi def 7 combats, man maa ko mayoon sens ñu bëre. Comprendre nga? Léegi dama toogoon parce que boobu tamit dama toogoon ba xaar ba sonn, gars yi jëluñu ma, ñu proposé ma Armée bu Géewul, ma jël ko. Instant yi ni tamit noonu la, toog naa xaar ba sonn, ñu proposé ma ay adversaire, ma bañ. Comprendre di bëgg maanaam bëre combat jànq, parce que man moom bëgguma lu nooy, lu metti rek laay woy sur làmb, parce que waaw, àdduna moom lépp lu nooy daal baaxul daal, waaw.
Léegi Thiat Daouda Fall jël na Youssou Ndour bu lébu gi. Saba combat am taxaw na. Léegi foo jëm, am na yeneen adversaire?
Waaw, instant yi am naa combat, am naa combat. Waaw, am naa combat maa xaw ma benn booy bu ñu naan Petit l'enfant xaw ma sax, waaw.
Petit l'enfant men.
Waaw, Petit l'enfant, waaw.
Petit l'enfant bi ma xam.
Ah, mën naa xam nga xam ko, mais man moom xaw ma ko moom, fa dëgg fa Yàlla.
Nga jël ko, xamoo ko, jël ko.
Billaay xaw ma ko, xaw ma ko de. Da toog xam nga rek lu ma la wax, ndaw laa nekk di entraîner chaque jour, mooy loolu noonu, comprendre nga? Waaw, te bëri na, dégg naa bëri naa koo xamante ne gars am na tur si làmb, mooy maanaam nu mu tuddati sax, far bu jar. Waaw, daan na far bu jar, far bu jar dëkk parcelle. Man moom képp ku daan mbër parcelle moom, fa dëgg fa Yàlla dama lay bëgg a daan, te moom dem na ba daan far.
Petit l'enfant la mën a xeex, loxo yi comme roso la mën a bëre.
Man loolu kiiwu ma, man moom ay xeex wala ay affaire yooyu noonu, man maanaam du xeex du bëre. Man maanaam sama génération maanaam du xeex du bëre, amul benn mbër bu may tiital ci xeex ci bëre, parce que loolu mën naa ko, waaw. Amul loolu.
La kañ la?
Le 29 mai incha allah.
Journée kii Tonnerre ak Giro Seras.
Waaw.
Ci Fallou Ndiaye mooy jinne de.
Waaw, Fallou Ndiaye, waaw, moom moo kii loolu quoi, moo taxawal loolu noonu. Waaw, mais di wax ni gaan fay bor la de. Saa waay bu xamoon du dem laaj Fallou Ndiaye na ko na jox Hercule. Fay bor la de, fay bor la, fay bor. Combat boobu fay bor la tudd.
Xam nga ne yow sa supporter ñoo yeb Petit l'enfant, mais yow yeboo ko.
Man xaw ma ko. Xanaa nit balaa nga koo yeb nga xam ko. Man xaw ma nit ki. Man xaw ma, je ne connais pas l'homme. Balaa ngay toog di ne ay lii affaire yooyu nga xam nit ki, mais man je
xam nga li fi def.
Fa dëgg fa Yàlla xaw ma lu mu fi def. Ah, billaahi wallaahi wa taalaa, Yàlla rek a tax may wax.
Bu ñu yemoon ci maa daan faru jar rek, loolu doy na sax. Ndax far kenn mënu wax làmb génn ko si, ndax champion la daan gis nga journée bii passé bi mu ñëwee li mën a ci stade.
Man ma daan ñan? Man ma daan ñan?
Yow koo fa daan? Yow man rek nga fa daan ngay nekkee waay waay yow.
Astafurlah. Man dama daan zës, dégg nga, ma daan zea ëmmat, gis nga ñoo xamante ne gaan bu ñu ne dañu ne bu ñu jàppee Hercule dañ koy rey, daan dofu jazz, xam nga, daan lay zarko ak ñeneen ak ñeneen nga may ne non.
Da ngay xeex moom wala da ngay bëre?
Ah, lépp lu làmb ji laaj, ah, ñun moom làmb moom bu ñu ñëwee moom lu làmb ji laaj moom la ñuy def. Moom làmb moom lu làmb ji laaj, làmb dañoo ne bëri dóor la, bëri dóor la ñuy def, defuñu làmb simple de. Bu ñu eggee si géew bi daal lu làmb ji laaj la ñuy def. Bu jëree xeex dañuy xeex, bu jëree bëre dañuy bëre, waaw. Mais man xam naa ne fay bor la. Combat boobu fay bor la, fay bor laa ko tuddee, fay bor. Samay supporters yi man maa ngi naan combat boobu fay bor la si kattan suñu borom. Kii moom comprendre nga, dama ko jël pour maanaam du làmb boolewuñu sax, billaahi wallaahi tallaahi, làmb boolewuñu sax, xam nga du sama naataango quoi, wóor na Alxuraan du sama naataango, waaw. Mais dama koy ne na liggéey daal, xam ne am na client boo xamante ne ni saa waay, waaw, na liggéey, na gën a liggéey de.
Liggéey laa wax moo tax mu jëla, liggéey moo tax mu jëla, parce que am na yeneen adversaire yu ñu ko doon wax yoo xamante ni, mais bu xoolee ne nañ ma jox Hercule, dañuy wax dëgg, am na fu mu teg, am na fu mu bëgg ak ci làmb moom it.
Waaw, am na fu mu bëgg a àgg si làmb, mais dama koy ne fii du yoon, fii du yoon, fii moom balaa man moom balaa nga fee génn moom di nga daj lu metti, yoo xam nga si dara sax. Waaw, fii moom du yoon, moom du yoon benn Xam nga si dara, fii du yoon.
yoon laa ci xam.
Nee naa la man sama génération maa ci gën a nakaree bëreel, man maa ci gën a nakaree bëreel, waaw.
Mi ngi doon SBT Média, seen émission seeti ma, ñu seet si xale bi nga xam ne moom mooy Hercule, ah, bokk si xale yi nga xam ne macha allah bu ñëwee stade da yëngatu. Xam naa ne bii moom Iba Mar ma xëjoo fa moom, wax dëgg Yàlla làmb ji Iba Mar la dégg naa, mais Iba Mar ma xëjoo fa moom Hercule.
Waaw, Iba Mar moom gaan bi pa moom, waaw, pax ma moom billaay moom Iba Mar moom maay borom moom. Iba Mar moom xam naa ne moom gaan, waaw, xam naa ne moom grand combat bi moom xaw ma seen supporter nangam, mais bu ñu yéexee du ñu am fu ñu toog de, parce que combat bi moom gaa ngi koy waaj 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 ak doole billaahi.
Bu ngeen yéexee combat boobu, grand combat bu ngeen yéexee du ngeen am place, parce que lamb amateur la. Xam nga Fallou Ndiaye connaisseur ba pare, Tonnerre dëkk biir Dakar du yomb. Waa Colobane rek bu Colobane rek bu ñu duggee lamb ji day fees.
Non. Loolu
Colobane nag Giro Seras jóg parcelle 1 ba 26, yow nga jóg parcelle 1 ba 26, yaa Giro moom yéen a bokk.
Waaw, man nee naa la waxuma la waa parcelle, man sama waa dëkk rek bu ñu génnee feesal nañu stade, waa Conkesil, waa Buluf, man borom 22 villages yi laa déggoo lu ma la wax, waa 22 villages yi bu ñu jógee rek xajuma Iba Mar rawatina.
Booy bi ngay jéem a cenc naa ko ay 22 villages rek.
Non, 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 man fu ma dëkk 22 villages du question.
D'accord, mais booy bi ngay change rek, mais xam nga ne yow 22 villages, benn village sax du ñëw.
Billaahi wallaahi wa taalaa, man 22 villages yi dañuy ñëw, ñëppay ñëw.
D'accord.
Waaw.
Petit l'enfant moom bokkut ak booy yi ngay change maa gaynde la, gaynde gu waay yow, gaynde gu dégg du jat la.
Astafurlah, maa ngi koy ñaanal wér nag, di ko ñaanal wér bu baax a baax. Waaw, di ko ñaanal wér. Waaw, loolu la ma koy ñaanal wér, di ko ñaanal wér man, parce que xaw ma ko quoi. Waaw, di ko ñaanal wér, di ñaanal sama bopp wér, di ñaanal promoteur bi wér ak mbër yi ci war a bëre yëpp, maa leen di ñaanal wér bu baax, waaw.
Parce que waa yéen waa Parcelles temps yi sama CV bi ak sama kii bi ngeen jël.
Sama lan? Sama CV ak sama lan?
CV bi ak sama destin bi ngeen jël quoi. Ah waaw.
Man moom mosuma yàq làmb, mosuma yàq làmb te ñaanuma Yàlla yàq làmb. Man moom xamaraan du ma kuy tricher sa si làmb. Waaw, man ko du ma kuy tricher làmb, du ma yàq làmb. Man daal bu soobee suñu borom maa ñaan sama bopp wér, di ñaanal moom wér ak mbooloo bépp mbër bu ciy bëre. Comprendre nga, ñu dem ci jour ba, xam nga, daf yëfu góor daal, daf yëfu góor.
Tax ngeen may ngeen waa Pikine lu ñu wax rek fi lu ñu wax ñu ne waa Parcelles ay tàppale lañ, dañuy daw làmb.
Waaw, bu leen neexee ñu wax saa waay, maanaam wax ji bëri na. Modou du Modou laa la wax. Modou Lo ku ko xamul rek yaay toog di wax, mais yéen xam ngeen sax Modou du daw làmb. Modou bu doon moom donc daana doon bëre, mais gars yi ñoo ko teree bëre. Bu doon moom sax day bëraal ak blessure bi, parce que góor la. Waaw, Modou góor la. Waaw.
Xam na ne Modou champion la, musut yàq làmb, def na fay tàkkusaan lu nekk, mais dama ne waa Pikine ñoom ñoo ne yéen waa Parcelles ay tàppet ngeen, da ngeen a daw làmb.
Waaw, ñoom bu leen neexee ñu wax, bu leen neexee ñu wax. Xam nga ni Modou du daw, Modou maanaam du ku bëre ay ñoom Bombardier, yow ku escanté Bombardier nga xam te ne kooku mën na.
Xale bi ngeen am bokkut de, kii sëll bu ndaw la te léegi yëkk la. Fils de Fala yi quand même.
Saa yi Modou mu Ama Modou ko ëpp lépp, Modou ko ëpp lépp laa wax, moo ko ëpp sañ-sañ, moo ko ëpp bëre, moo ko dàq xeex, comprendre nga? Lépp laa la wax ci làmb ji laa la wax, moom ci galaaj la wér làmb ji. Ama misik la wér làmb ji ak ay mbokkam.
Déedéet, Ama kay làmb ji dégg nga leen wax, làmb ji moom ci liggéey la ko wér ak dooleem.
Xam naa ne bu dee liggéey Bu dee liggéey laa la wax, si liggéey laa la wax, xam naa ne lu Modou di entraîné amul benn mbër bu koy entraîné ci Sénégal.
ñemew ko ci li mu gëm.
Entraînement rek bu lu Modou Lo di liggéey amul benn mbër bu koy entraîné ci Sénégal. Ama bu doon ànd ak Modou Lo entraînement day bàyyi. Billaahi, bu ñu àndoon muy salle musculation muy fépp, bu ñu àndoon ak Modou Lo Ama day bàyyi.
Ba pare fan yii combat bi jamay ko tëggoon la 20, ñu koy nuyu bu baax baax de passe, nuyu ñoom Mor fils de Balla Gora Sock, ñu ñëw ba ci veille combat bi ñu ne Gora Sock encore. Yéen waa Parcelles da ngeen waaru yéen.
Waaw, déggoo ñooñu ñu yàq làmb, muy ay Gora Sock, muy ñooñu ñëpp maa leen nuyu de passage, ñu ñoom Franc, ñoom gars yooyu yëpp, xam nga ñu nekk ay nit ñu baax, ñoom Papa Sow, gars yoo xam te ne xam nga man moom am na fu ñu ma teg, billaahi wallaahi taala, gars yoo xam ne ñu ma yéene su ma amee combat dañ ciy taxaw, xam nga di ma téye, di ma contact loo gaaw, di leen yéene, man tamit di leen yéene, di leen ñaanal ndam, di leen ñaanal am. Waaw, yal na Yàlla suturaal, Yàlla may leen, Yàlla kattanal leen ba bis yu ñu am ni Yàlla suñu borom wërsëgal leen, defal leen ci ndam ci barke Nabi Mustafa.
Sock Franc.
Loolu du làmb, xam nga Sock sama waay nga, mais loolu du làmb. Waaw, gars yi dañoo ne man ah yow dañoo niroo wala affaire yooyu noonu kër kër, mais du làmb. Barke Alxuraan kare, man maa la ko fi wax ci weeru koor gi, du làmb. Maanaam kii la ni rek coow làmb leen boole nii rek, mais du làmb.
Li nga wax garaaw na de.
Billaahi wallaahi tallaahi du làmb, man maa la ko wax ci barke weeru koor gi.
Sock ak takkusaan yi mu fi def ak champion yi mu fi daan.
Yow tu ne connais pas l'homme, loo tax ngay toog di naan ma ay tàkkusaan
Franc moom 10 sur 10 la def, d'accord. Bëri na fi ay champion daan leen.
Mbër la laa la wax, kooku mbër la, kooku futur roi des arènes la. Franc futur roi des arènes la, billaahi wallaahi du foo. Franc du foo, du foo laa la wax, mbër la boo xam ne dafa mën a bëre. Gars yi sax xamaguñu ay qualité am. Man dañuy contact maa moom, ma ne ko yow sa bëre bi nii lu tax doo ko bëre lamb simple wala affaire yooyu noonu, parce que xeetu bëre gu nekk si moom. Moom laa gis poids lourd boo xamante ne day raam di bëre, buy jëli day bëre, day raam di jëli. Amul benn poids lourd bu may gis muy song di raam di jëli. Moom yaram bi moo ko moom, nu mu toll moo ko moom, bëre bi tamit waxuma la noonu. Franc dafa am doole, dafa am doole goo xamante ne moo ëpp 100 000 yoon laa la wax, ñaari yoon ëpp na ko doole saawaay.
Sock
ëpp na doole Sokh ñaari yoon.
Xanaa gisoo tàkkusaan gi diggante ma gàmm gi mu
Xanaa déggoo lu ma la wax.
Sock ngay wax, doomu Pikine ngay wax de.
Sokh laa lay wax, Franc ëpp na ko doole ñaari yoon. Saawaay ngand daal wax ak muscle bokkul. Gis nga nit mun nga judduwaale Franc kii noonu tëdd Sokh, seen waa kër noonu la leen Yàlla def, seen bind judduwaale la, du entraînement mayu leen ko. Comprendre nga? Franc tam dama lay wax yaram moom bu bëggoon a toll nu mu toll la koy toll, parce que yax bi baax na, mais dafa entraîné ba yaram bi boo ko mbëkkee tal da ngay dellu. Barke Alxuraan karim dafa wow, dafa am doole. Franc dafa am doole de, billaahi wallaahi tallaahi.
Combat bi seen ko ci xeex.
Franc dafa mën lépp, wóor na Yàlla.
Franc dafa mun, Franc déggoo ma ne la lépp moo ko mën saawaay. Franc moo mën lépp ci Sokh, moo ko dàq xeex, moo ko dàq bëre, moo ko ëpp gàllaaj, moo ko ëpp ay mboq, moo ko ëpp ay mboq, moo ko ëpp ci lépp lu ma lay wax nii. Saay Franc foowul de, billaay wallaay mbër la, kooku futur roi des arènes la.
Diggante Parcelles Pikine yàgg nekk derby, ci yàgg na ci ay maam ba tey mu nekk derby. Mais combat bi waa Pikine li ñëpp li wax fi ne mooy ngir Yàlla rek, nee na seen diggante ak Sokh, yéen waa Parcelles seen diggante ak Sokh, fexe leen ba combat bu leen ne da ngay ne lii wala nangam, ñoo leen ngeen bëri la 19.
Waa Pikine goo ñooñu moom gars yi xam nga ay waxkat lañu, dañuy toog di ndelu rek xam nga, waaw dañuy toog di ndelu, mais Parcelle mooy làmb. Boo bëggee xam dëgg làmb moom, boo bëggee am coow wala boo bëggee gars yi wax ci yow, il faut nga jël mbëru Parcelles yi. Man Jacob Baldé tii nañ ci sama combat doo moom ba taay gars mooy loolu.
Moo lekk avance bi.
Yow tamit yow xam nga.
Sa ménage du ko jël.
Man Jacob du tey bu may bëree ak kan, bu may bëree ak Laye Zarko, dama ko daan mu ñëw taxaw, ma ne ko saay gars yi tàllu ñu micro, ma ne ko yow laa bëgg a bëree, nag ma jël ñu bëri. Comprendre mu ne ma bañu ma la, mais Tapha Mbeur laa gën a bëgg affaire yooyu noonu. Ba léegi ba suba man Jacob Baldé mooy loolu, sama naataangoo làmb la, maa moom bu ñu bëree làmb day neex, billaay wallaay barke Alxuraan.
Derby Parcelles Pikine.
Derby Parcelles Pikine noonu fa demee nag, te kër googu noonu, kër googu di kër Fallaye, xam nga ñoom moom ñoom ak samay maam ci làmb, dama lay wax ñoom Fallaye maa ngi koy ñaanal ak samay maam fu mu tëdd Yàlla na ko Yàlla xare arjana. Mais sama maam Doudou Diatta daan na ko, Doudou Diatta da koo daan, sama maam Doudou Diatta daa daan Falaye Baldé, daan Fodé Doussouba, comprendre waaw. Sama maam Doudou Diatta daa daan Fodé Doussouba, daan Falaye Balde, mu njëkk a jox Falaye Balde defet. Waaw, comme kër googu noonu man dama bëgg ñu ñëw jël si seen revanche.
Ok, kon da ngaa jàpp ne fi ne nii comme sa maam daaw na seen maam rek, yow jàpp nga ne boo ñëwee na woon foon ngay def.
Waaw, noonu foon laay def kay.
Boobaa revanche lay doon de, booy dañ lay daan ba daan la fa dara.
Non, booy ñoom seen làmb yëpp ay galaaj lañ koy teg gars yi, ay galaaj, ay galaaj gars yi yooyu yëpp seen.
Balde combat bi passé xeex bëre di combat mag mañu kay xeex bëre.
Maa yoon esat, maa yoon esat, maa yoon esat, ndaanaan la moom sax moom dëgg fa Yàlla moom kenn du laam-laameen bëriwul.
Galaaj moom mooy sa comme sa combat sa diggante ak Dofu Jaas, arbitre ne pire nga ne ko nii, loolu galaaj la, mën nañu ko wax sa diggante ak Laye Zarko loolu galaaj la, mais yow arbitre combat boo xam ne bëri nga 10 minutes ba miina ñu yóbbu la ardo nga ñëw.
Man xaw ma sax fu ñuy wutee galaaj, Casamance laa dëkk fu ñu roote, mais xaw ma fu ñuy wutee galaaj, fu mbëri di wutee galaaj foofu laa dëkk, fu ñuy wutee ñaan foofu laa dëkk, mais man xaw ma ay galaaj affaire yooyu, man entraînement laa gëm. Waaw, entraînement laa gëm. Mbër moom jamono ji moom ku fi wëriwul moom, ku fi entraînement ba wow koŋ ba contact ba ñëw taxaw moom, boo wër ji boo nekk fi di wër galaaj moom, bu làmb ji takkarnaase di nga simi galaaj yi teg na le, xamal ne entraînement rek ay dëgg.
Bëri na fi de gars yi bëri de, buñu arbitre bi defee première kii mbina buy ñëwaat duñu àndaale dara, benn duñu ko àndaale.
Barke Yàlla.
May sëriñ ba walay nag.
Billaay wallaay tallaay, loo tax instant yi nii sëriñ yi dëggu dëgg dëggu dëgg bëriwuñu de. Lu ma leen di wax daal di conseil mbër yëpp, nañ gëm seen entraînement, foo ko seen entraînement ak contact bu bëri. Waaw, jamono ji mbër moom booy basé wu say contact ak say entraînement bu baax a baax, loolu mooy tax nga génn sa làmb. Mais boo wéeree ay sëriñ wala affaire yooyu noonu moom làmb bis boo sonné, bis bu làmb ji méttee, boo demetee sëriñ ba duñu ñëw di la wàllu de, sa gàllaa ji da nga koy simi sànni teg na le. Waaw.
Le 29 lan lañ mën a xaar ci Hercule mobilisation sa diggante ki nga xam ne moom mooy Samba?
Waaw, li ma la wax, ñoo ngi waaj leneen. Waaw, dul moo ngi mel ni sax maa ngi door a soog a dugg si làmb. Waaw, le 29 boobu daa mel ni man maa ngi soog a dugg si làmb. Yàlla dafa def tey dugg ñëw naa, xam nga tuxu si naa, maa ngi 25 24 laa dëkkoon, man maa ngi 25, rawatina waa 24 maa ngi nuyu de passage. Ma ñëw waa 25 yaatal ma, comprendre nga, yaatal ma def ma comme seen doom, ñëpp yaatal ma, xamal ne daal mobilisation bi day gën a yaatu daal, day gën a yaatu quoi. Waaw, day gën a yaatu, rawatina 24 rek laa daan jóge feesal kii gars yi, rawatina nag ma ñëw 25, xam nga gars yi day gën a yaatu quoi. Waaw, incha allah. Waaw. Kooku sama père la, maa ngi koy nuyu de passage, père Magum ku baax ngi noonu. Waaw, jaayef père. Waaw.
Mi ngi noonu, kon ñu jaajëfal la rek, ndax olof day wax ne li du si nag bi ci nit li ci li ko jël coo topp la. Tey ñu seet si la fii si koor, fekk la si mafia bi, sa diggante mafia bi moom.
Waaw, man moom Yàlla dafa def man Yàlla ay xale la ma booleel. Waaw, xale yi ñoom ñëpp samay xarit lañ, samay waay lañ. Non, ay xale la ñi ñëpp, ay xale la ñi ñëpp, samay rakkaati rak lañu.
Booy sa sikkim bi bu mu tax nga nekk fi ñii say morom.
Samay rakkaati rak lañu, samay rakkaati rak lañu, marge kër samay rakkaati rak lañu, mais jàppee naa leen comme ay morom, comprendre nga, jàppee naa leen comme ay morom parce que man ñoom laay àndal samay làmb sa mun naa wax ñoom ñoo ci gën a sonn. Ñoom ñi ba sama combat taxaw ñoom ñooy toog chaque jour, yow gaal nga am combat, gaawal nga am combat, jëlal avance yi, jël nga nang. Parfois sax dañu may naan yow da ngaa ragal, da ngaa ragal waa ay affaire yooyu genre demee noonu, comprendre nga, di ma bëgg a ruux pour ma jël combat affaire yooyu noonu. Mais dama leen naa xam nga Lu yomb rek, bis bu kiyee rek, bis bu jotee rek yomb, xam nga. Na gars yi teelu xaar daal affaire yooyu, ñu xool ñun fu ñu jëm, parce que am na fu ñu jóge, dañoo bëgg a xool beneen yoone ñu am ñun fu ñu teg suñu tànk quoi, waaw.
Ñu jaajëfal bu baax a baax, sant ko bu baax moom Hercule. Ku ne xam ne jamono jii nii koor gi moom affaire yi yaa ma gën a xam du yomb, mais buñ ko wooyee mu bàyyi yitteem yëpp, vraiment ñu jaajëfal bu baax a baax promoteur bi Ndiaye Production moom sa waay, ndax yàgg na laa tëgg.
Waaw, Fallou moom xam nga Yàlla dañoo boole quoi, mu ne nit ku baax. Waaw, mu ne nit ku baax. Man moom fa dëgg fa Yàlla moom nit moom gore gore laa lay jàppee quoi. Waaw, Fallou dafa gore, parce que man moom nee naa man gor laa, gor laa, te su may jëflante yow damay jëflante yow si dëgg. Te Fallou dafa dëggu, ci dëggu la ñuy ànd maa moom. Te ba léegi daal moom moo ngi taxawal sumay combat, di ko ñaanal Yàlla wér, di ko ñaanal yokkute, xam nga, di ko ñaanal sama bopp, di ko ñaanal boole bépp mbër, comprendre nga, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di leen ñaan daal Yàlla nañu génn ci koor gi alhamdulilah rabbil alamin. Ci combat bu ñu jëm nii Yàlla nañu suñu borom ndam may ndam. Maa ngi woo gars yëpp, di woo mobilisation, di woo waa Parcelle 1 ba 26, comprendre, di woo gars yi ñu jàpp ci combat, di woo 22 village Buluf yëpp, xam nga, su ma limee rek damay juum. Di woo waa Thionck-Essyl, di woo waa Kartiak, waa Bessir, waa Mlomp, xam nga, waa Cobong, waa Bessir, xam nga. Waaw, su ma nekkee di lim fii rek, xam nga, du ma waaw, du ma jeexal, mais man maa ngi nuyu Buluf daal, bu dëkk Buluf yëpp, njom ne saaf Buluf buromi tout ci suk sa sara Buluf buromi tout njëm ne lobul jiddu ale a xoolul i bajo combat bu le 29 mai nje seen petit l'enfant bu Yoff ñoom ne lobu judduwom ji beneen me duwo min ijo funa fafo ne baj victoire ñoom ne lo ale casa Thionck-Essyl buromu tout min ji pour yoji randen alexul mi funa fafu folul ñoom ne les autorités gubara Buluf buromi tout ha nogore nang Asom Aminata Diatta, ha nogore nang Abou Ben Sembou, le maire haro Thionck-Essyl Jules Diatta, ñoom ne woge mun e combat ya ujok ujok fam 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 ñoom ne wog, comprendre nga, Mandia njemune wogi tamit mu jok ne combat yayu njemune wog, xam nga, buromi tout Samsidine Diatta njemune woge combat ya tamit mu ujok u sabari ujok u randena, xam nga, njemune wog kame game Europe buromi tout, xam nga, mi gujo gu jok gu jok to gujo gu randen alehil, xam nga, mi funa fafu iju ibaj victoire si daraja Nabi al Mustafa njomune salul ni lobo abarka buromu tout. Jërëjëf, waaw.